Xam ne itam ni nga ko mën a jàngate ci Sëriñ Ngagne ak wàllu sariya. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi, jox sëriñ Maam Cheikh mu andil ñu lenn ci jikkoy Cheikh Darou Ngagne Tandine ngir ñi mën koo jàngate bu baax a baax ci bis bi. Bismillah, sëriñ Maam Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, am na solo. Sëriñ Abdallah, Cheikh Ibrahima, am na solo. Mel ne jikkoy sëriñ Ngagne, xam naa dañuy ñëw rek ci côté tabe bi pour njëkkante waxtu wi tënk rek. Xam ngeen ne tabe lu ñu war a royaat la ci sëriñ Ngagne, ndax bu ñuy waxtaan nitu Yàlla, xool li ñu mën a roy ci moom mooy lu ñuy jëriñ. Te tabe di loo xam ne ku Yàlla dénk wërsëg man nga ko, ndax du baatin baatin leen musta leen mënta roy, waaye leneen lu mu doon manees na koo roy. Te wane na aw yoon yu yaatu ci wàllu tabe, te itam ni ma koy faral di waxee rek, yaatal na kër gi, may na ko lu bari ci biir kër gi. Ak tabeem nag ci sëriñam la ko gënoon a jëme, ndax moom lu am lu baax lu ne rek jàpp ne sëñ Issa moo ko yelloo. Waaye baax gi mu baax ak yaatalam tax na toujours rek day taxaw ci li gën a ubbi kër gi. Waaye nag nekkoon na koo xam ne ci wàllu tabeem daawul téye dara, ba li koy firndeel sax, bis këram demoon na ba kër xaw koo jàpp. Te bu doon ci jamono léegi see, ku kër xaw a jàpp yaa ngi dugg ay pexe, di def ay pexe pour noo ko jagale. Waaye moom ci taalibe ga ak ngëm ga ak pas-pas ba, mu gis ne man sama jëm bopp maa gëj kër Cheikh Issa, kon xaaral il est que may dugg ay pexe pour sama kër jag, waaye li fi nekk ko su néew ci kër ji biir kër gi naa ko buub lépp ma yit ko Cheikh Issa. Mbokk yi, loolu taalib bu ci ne war na cee roy sëñ Ngagne, war na cee roy ab sëriñam. Mu buub la fa ne woon yépp yit ko Cheikh Issa, sotti ko ba mu jeex tàkk ci moom. Nee na ba ma yegsee rek li xéew yi commencé sotti ko waat. Nee na ma xam ne kon li ma noon maa gëj ci Cheikh Issa, gisin boobu rek a wér. Moo tax ci ak tabeem, ndab yi mu daan jagleel Cheikh Issa demoon da mujj da ko programme spécial, ut ay gétti xar, ut ay sàmm teg fa. Koo ñuy wax sëriñ Daaru Ja, nga xam ne sëñ Ngagne ñu ko tudde woon, dëkk Njañu, moo nettalil boppam ne moom ci boppam bokk na ci ñi daan sàmm gàtt yi. Loolu firnde bu leer la. Gàtt yi nga xam ne moom Seex sëñ Ngagne daan reyal Cheikh Issa, da ko ci defar añ ak reer. Loolu tawee taxoon mu daal si jëmale léppam comme noonu. Loolu itam taxoon na ci wàllu tabeem yaatu woon ba doomu.